Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Gannaaw ba ñu bokkee sant Yàlla subhanahu wa taala, ni ko ni sunu ustaaz bu baax Xaaji Mouhamadul Mansour tàmbale diggante daaw ak ren, maam sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu moo daan wax ni lu ne ngi fi, lu ne ngi fi.
Wallaahi.
Diggante daaw ak ren, lu ne ngi fi, lu ne ngi fi.
Est-ce que
Kàmb gu rëy bi dox ci diggante bi, ku ko tëbee daaw ëgg si ren, Yàlla tëye say mbagg.
Wallaahi, wallaahi, est-ce que
Ñaata lañu tëbandool te agsi wuñu?
Wallaahi, est-ce que
Ñaata lañu tëbandool it ñu ëgsi ne ñun, seeni cër am yu ci manqué ci yoon wi.
Wallaahi, ndeysaan, est-ce que
Ñaata yoon tamit, ñaata lañu tëbandool it ñu ëgseendoo ni ñun, fekkeendoo te taluñu.
Wallaahi, est-ce que
Nag Yàlla subhanahu wa taala mii boroom sañ-sañ te lu mu def muy noona, bu ñu téyelee ci suñuy wagg ba ñu tëbee daaw ëgsi ren, kon falam yabqa, falam yabqa, na ko Cheikh Tidiane Sy waxe, Illa an nuqaabila bi shukri.
Wallaahi. Bi shukri.
Sant Yàlla jëkk rek.
Wallaahi, ndeysaan, est-ce que
Di nuyu sunu kilifa yu tedd yi ñu toogandool, féete ñu ci wàllu nijoor ci ginnaaw, di waajur yu tedd yi, di baay yu tedd yi. Di nuyu ndeyu daara yu tedd yi ñu féete ci wàllu càmmoñ, ak sunu bokki bopp yi. Ñun ñépp ñu bokkandoo benn pas-pas, bokkandoo benn xol, ci góor ñi, ci jigéen ñi, nuyu leen, ziyaar leen. Di nuyu bu baaxit, boole di ziyaar bu baaxit sunu ustaazu bopp nag, di sunu soppe, di Alxaaji Ngañ, al Ustaaz Xaaji Ngañ Njaay.
Ndeysaan.
Tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. La sëñ Cheikh waxoon ni am na ñu xam lu ñu bëgg te xam fañ koy wute. Am na ñu xam lu ñu bëgg, lu ñu bëgg xam nañ ko te xam nañu fañ koy wute.
Ndeysaan.
Tabaarakallahu, al Ustaaz Ngañ bokk ca ñooña.
Ndeysaan.
Ñu àndandoog Ustaaz Mansour ak ñun ñëpp topp ci ginnaawam di wuti loola.
Ndeysaan.
Yal nañu ko Yàlla yombalal ba ñu Te ñu jariñoo ko te
Amiin yaa rabbal, amiin, incha Allah. Amiin yaa rabbal, amiin, incha Allah.
Ñu war a fàttalente ci kaw laayente biir ci thème bu am solo bi ustaaz tudd. Sëñ Xasan, jërëjëf ci jàppandalu ñëw bi.
Ndeysaan.
Ak Seydina Mouhamed borom sant wu naqari bi.
Ndeysaan.
Moo ñu indi, tabarakallahu.
Est-ce que, ndeysaan.
Ñu fekk fii soppe yi ñu bokk soppandool.
Ndeysaan.
Gën ji mbindeef, alayhi salaatu wassalaam.
Salaatu.
Ñu war a waxtaane nag. Xëj na ku ko doon wax ci wolof, gëddëm ngay wax walla?
Waaw. Ah, waaw, waaw.
Gëddëm.
Gëddëm, est-ce que, waaw, est-ce que, aha.
UESLAN, maanaam Union des écrivains sénégalais en langue nationale. Yàlla dafa dogal ñu bokk ca. Mooy ñiy liggéey ci suñu làmmiñ yi, di làmmiñu wolof. Professeur Sakhir Thiam bi may bëgg a nettali waxam ca la bokk. Ndax dafa ne jot na ci ñun ñu faxas sunu làmmiñu judduwaale.
Est-ce que
Ndax meew mi Yàlla dogal ñu nàmp ko, xajamul te foroxul.
Wallaahi, est-ce que, est-ce que, wallaahi, est-ce que Dëgg la.
Du dëgg? Cheikh Ali Ndaw bindkat ca la bokk. Professeur Assane Sylla, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, ca la bokk.
Amiin, incha Allah.
Fatiha, Baqara ba Naasi, tekki na ko ci wolof.
Est-ce que
Saar bu ne day bind bii ci arab, ca wet ga mu def ci wolof.
Allahu.
Ba kaamil bi jeex, mooy li mu mujj bind wuyu ji boroomam.
Allahu akbar. Est-ce que
Cheikh Ali Ndaw bii ma tudd nag, am ku ko doon laaj ci ñi jàng tubaab ni moom. Laaju kokkali woon ko ñu da ngeen di sonal seen bopp, mais wolof demul. Di ko laaj ku bëggoon a wax personne, personnage, personnalité.
Est-ce que
Noo koy waxee ci wolof? Laaju kokkali la.
Ndeysaan. Est-ce que
Personne, personnage ak personnalité. Cheikh Aliou Ndaw tontu ko ni ko li ma la yërëme mooy nii nga ko xamee ci tubaab te nàmp wolof, defe ni wolof amu ko. Moom laa la yërëme.
Est-ce que
Nga def nag yitte xam ni wolof am na ko nii ko tubaab ak arab ak yeneen langue yëpp amee. Ni ko bu dee personne la, ma lay xamal ni mooy jëmmu nit ki.
Jëmm nit ki.
Bu dee personnage, mooy jëmmal.
Est-ce que
Jëmmal. Mu ne ko bu dee personnalité, mooy gëdd, nit ku am gëdd comme yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que macha Allah.
Nit ku am gëdd comme yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wax nañu ni gëddam ku dul Yàlla xamoo ko faf.
Est-ce que
Ndax jëmmam ji wàcc bawoo ci Yàlla ñëw di wax seeg ñun bokkul ak jëmmam ja dëgg-dëgg de. Jëmmam ja dëgg-dëgg àdduna attanu ko.
Est-ce que
Jëmmam ja dëgg mu nga bóof fa mu bóof.
Allahu.
70,000 malaayika dar ko di bañ leer ga déborder, parce que buy déborder di yàqu foofa.
Allahu.
Di dar ko di muy dengoog ñoom. Àdduna attanu ko, bés penc la ñuy xam jëmm jooja.
Est-ce que aha.
Waaye jëmmam ji wàcc di wax ak nit ñi, Alxuraan wàcc ci moom. Jëmm jooju nag moom mi di jëmm jooju ñuy waxtaane, majaas la ci jëmmam jooja.
Est-ce que
Jëmmam jooja fa mu jóg newu fa, jëmmam ji wàcc wax ak ñun majaas la ci jëmmam jooja. Ni ki ndoxum zam-zam nekk di majaas ca ndoxum kawsara.
Est-ce que
Waaw, ni ki Kaaba gee ñuy wër ca mag nekk di majaas ca baytu maamuur.
Est-ce que Allahu.
Noonu la jëmmam ji wàcc nekk di majaas ci jëmmam ja nga xam ne ma nga fa mu ne.
Est-ce que
Feese dell nag ak gëdd. Gëddam googu kenn xamul nag. Te sunu boroom yónni ko pour mu ñëw yëgloonu Yàlla. Waxuma xam loonu ko de, mais mu yëgloonu ko.
Est-ce que
Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum day wax ni lay yëg Yàlla ci nit di ko nangu ci nit ëpp na nit.
Est-ce que aha.
Lii yëg Yàlla ci nit di ko nangu ci nit ëpp na nit. Moo tax sëñ Cheikh nee na nit ku wedd Yàlla amul, nee na xaw ma ko.
Ndeysaan.
Nit ku yaree du ko rekk fi ne, waaye nee na nit ku yedd Yàlla amul.
Wallaay, est-ce que
Ku yaree du ko nag am na. Waaye sunu boroom su waxee ci alquran al karim, maa qadarullah xaqa qadri, maa qadarullah xaqa qadri. Xam nga mooy lan? Ca dëgg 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 dëgg, nit ñi joxuñu ma sama gëdd man Yàlla.
Est-ce que
Sama gëdd gi may xaar ñu jox ma ko, joxuñu ma ko. Est-ce que xam nañ ko? Est-ce que mën nañ ko? Sagam julli ci Yonent bi moo ñu tëb. Ba Yàlla joxee ndigal, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ba mu joxee ndigal, sagam booboo ñu të.
Est-ce que
Masaak xam gëddu Yàlla ak jox ko ko.
Wallahi. Wallahi.
Est-ce que xam nga ni ba tey kenn julleegul ci Yonent bi? Kenn julleegul ci Yonent bi. Booy julli ci moom lay wax allahumma salli. Ku julli?
Yàlla, allahu akbar. Est-ce que
Allahumma salli ngay wax te yow la Yàlla julliloo.
Waaw.
Yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
alayhi
Au lieu Yàlla jëla xaar ko julli ci moom, nga faf ne Yàlla jullil ma ci moom.
Est-ce que
Te foo ko jaar nag Yàlla julli ci moom de, même boo nee sallallahu alayhi ba tey Yàlla julli ci moom de.
Allahu akbar.
Parce que kenn xam ko ku dul moom. Boo gisee julli yi ngay julli ci Yonent bi, salatul fatih bi ngay werd, soo gisee yowmal xiyaam ñi nga ameel àq ñuy tibb ci sa yiw di leen jox, ñi nga xam ne danga leen ameel àq ñuy tibb ci sa yiw di leen ko jox, bu yiw ya jeexee ñuy tibb ca seeni musiba di la jox kem talayal àq ya nga leen ameel. Mais yiw ya ñu lay tibbal di ko joxe, di la ko joxal koo ameel àq, salatul fatiha bokku ci.
Est-ce que
Parce que defoo ko, Yàllaa ko def. Te yi nga def ci lañ lay tibbal di faye ña nga ameel àq, ba mu des salatul fatiha yi nga doon werd di ko jàng.
Est-ce que
Yàllaa nga koy magasin yoo xam ne koo ameel àq te sa yu jeex du laal salaatu yi nga def, ndax defal na la ko ba noppi.
Ndeysaan.
Defoo ko. Am nay magasin yoo xam ne fa lay ubbi, jël fa la muy tibb di la fayal àq yooya ba ñoo ñamatal ñu dem. Mais yow salaatu ala nabi yi nga def, ala kulli xaal aljana nga koy fexloo ci.
Allahu.
Hadi li tarbiyatin wa tilka li raxatin.
Wallahi.
Maanaahuma fi lxayri wal ixsaan.
Wal ihsaan, est-ce que
Al maktumu huwa al maktum.
Wallahi, est-ce que La shakk, est-ce que
Kenn du kooku. Waaye pour jox Yàlla gëddëm, te nee na joxuñu ko gëddëm, Mawlana Cheikh Abul Abbas radiyallahu anhu indil ñu ci ndigalu maamam loo xam ne bu ñu fa jaaree rek jox nañu Yàlla gëddëm. Xam nga fu mu ne? Ca xaq qadrihi ja.
Est-ce que
Allahumma salli ala sayidina Muhammadin xaq qadrihi, kem te layal gëddëm fi yow ci lu ci moom.
Wallahi, est-ce que
Kooku Yàlla rek ko xam. Sa yoon, yow mi ko wax sax sa yoon newutu ci, ndax xamoo ca dara.
Wallahi.
Allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim.
Est-ce que
Ba nga ne xaqa qadrihi nga jox Yàlla gëddëm. Ndax da ngay ñaan Yàlla mu julli la ci yonent bi kem te layal gëddu yonent bi ca moom, moom Yàlla. Est-ce que yonent bi kem te layal gëddëm ci moom, est-ce que moom sax xam na ko ci Yàlla? Est-ce que moom sax xam na kem te layal gëddëm ci Yàlla? Kooku Yàlla rek ko am.
Wallahi.
Salaatu bu toll noonu nag. Moo tax bennam rek, bennam rek bu Yàlla nangu doy na.
Est-ce que
Bennam rek bu Yàlla nangu doy na, ndax xaqa qadrihi ji ak wa miqdaarihi al azim.
Est-ce que
Moo tax maa ngi fàttaliku bés ca ba ñu nekkee dunya, benn baas Jaañ ma ubbi rajo ba moomoon ko, yal na Yàlla dolli koy leer ak njëggal.
Amin, amin.
Am bés rek dafa sañoon nag, dafa sañoon.
Ndeysaan.
Muy sarax fekk ñu ci bureau Cheikh Tidiane Bitèye. Moom moo amee woon lépp luy émission te aju ci wàllu l'islam. Benn baas jékki-jékki ni sarax ci bureau, fekk nu ñu ngi toog ak Cheikh Tidiane Bitèye, Cheikh Tidiane Ndaw, Imam Hassan Fall nelaw na, yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Dégg nga, ak ñeneen, mu wóor ko ni ñii ay taalibe Tijaan lañu. Imam Abdoul Aziz Dieng moom it ma nga ca woon. Mu jékki-jékki nii rek, waaw, justement comme yéen a ngi fi, ma laaj leen bi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi wàcce, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Bi ñu laajee yonent bi ni ko nu ñuy jullee ci yow, ban salaatu la joxe? Tontu ko allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima fi alamina innaka hamidun majid. Mu ne waaw, kon lu tax ñuy wax ni salaatul fatiha moo gën a kawe ci salaatu yëpp te yonent bi joxe woon bii?
Allahu.
Ku moom rajo embauché la di la fay.
Aha. Aha.
Nga ñëw ci barabam, mu dugg ci bureau boo xam ne moo la ko jox, fekk fa ñoo xam ne moo leen embauché di leen fay, laaj laaj bu toll nii, te ña fa nekk ñépp di ay taalibe Tijaan.
Aha.
Gaa ña sëgg ni ka doy na waar de. Man leen doyul waar de.
Est-ce que
Wallahi alazim.
Est-ce que
Leen doyul waar de. Mu ne ma ah, loo bëgg a wax? Ma ne ko may ma ba ma pare ak sama mbokki daara yi. Ma ñu leen ban salaatu la yonent bi joxe woon? Ñu ne allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama salli. Ma ne waa baax na, baatu kama bi rek laa bëggoon a firil ma ko.
Aha.
Yonent bi tuddul salaatu bi de, kama la wax.
Est-ce que
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta, comme bi nga defaloon Ibrahima. Booba ban la? Ma ñu leen tudd ko de.
Est-ce que
Ñu ni tekk.
Aha.
Ma ne leen ku bëgg a xam ban la, demal ca téere ba ñu wax Nahjul Balaaxa bu Sayyidina Ali karamallahu wajha, daa fa fekk salaatul fatiha moom la.
Est-ce que aha.
Wallahi alazim.
Wallahi alazim. Est-ce que wallahi akid est-ce que Dara.
Loolu lu ci nit mën? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta.
Kama Est-ce que
Booba ban la?
Aha.
Cheikh nag ci ndigalu maamam Barzaqul Barazix Taajul Arifina Sultaanul Awliya, jox nañu ko ñu di ko werd suba ngoon, joxe ko Yàlla gëddëm.
Est-ce que wallahi est-ce que
Yàlla ku ko julliloo ci Yonent bi xaqa qadrihi, jox nga Yàlla gëddëm, ndax moom rekk mën loolu, moom rekk mën loolu. Sama waajur daf ma ne woon Yàlla boo ko dee ñaan wattul, ndax bëgguluy antu, ndax amu ko, amuluy antu, bëggu ko. Xam nga antu mooy lan? Ah, ñaanantu, defantu, waxantu, antu yooyu Yàlla amu ci, bëggu ko.
Est-ce que
Mu ne boo koy ñaan
Aha.
te bëgg mu xam ni jox nga ko gëddëm, danga koy ñaan lu kenn amul, ñaan ko lu kenn sañul, ñaan ko lu kenn mënul, mu xam ne jox nga ko gëddëm. Waaye xaqa qadrihi moom rekk ko mën.
Est-ce que macha Allah. Aha. Est-ce que
Moo tax alayhi salaatu wassalaam, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ni boo bëggee misaal tolluwaayam moom alayhi salaatu wassalaam, boo bëggee misaal tolluwaayam, nee na xoolee ko ca jubbi yonent ya ni moom salawaatullahi alayhim ajmain, ñoom Muusa ak ñoom Ibrahima ak ñoom Noox ak ñoom Hóod ak ñépp, seen jubbu yey melax di sàbbal Yàlla ca kaw, nga xam ne dara ñemewul féete kaw seen jubbu ya, seen jubbu yooyu nga xam ne dara ñemewu ko féete kaw, di sàbbal Yàlla. Testenam bu xasanee moom yonent bi fa la koy teg wokk ko.
Allahu est-ce que aha.
Bii yonent la ñu amal affaire.
Wallahi est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Damay wax ni sant Yàlla ba dee war na ma.
Aha. Est-ce que
Toog di julli ci yonent bi ba dee it war na ma.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw.